Asalaamaaleykum mbokk yi, màggalu Touba tàmbale na, nit ñaa ngi jóge fu nekk di ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba. Man nag mbokk yi, dafa am fu ma leen bëgg a wan. Baas bu yàlla we laa leen bëgg a yóbbu tey, ngeen xam li fay xew ci alquraanul karim. Topp leen ma mbokk yi, baas bu yàlla we laa leen yóbbu, incha Allah daa leen ñu def.
Mbokk yi, baas bi ma leen dugal tey, li ma gën a yéem ci màggalu Touba gi yépp, ci baas bii lay xewee. Baas bi lu yéemee fii am ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, waaye ci njiital Sëriñ Xaban Mbàkke mu Sëriñ Fàllu. Kon ñu ànd ak Sëriñ Moustapha Mbàkke Ñaaxar mi nga xam ne moo jiite communication wu rabita bi, mu leeral ñu lan mooy xew ci baas bi. Bul yàkkam di mbokk mi.
Ñu ngi tàmbalee ci liggéeyu safar bi nga xam ne mooy actualité bi, ci lañ nekk. Ci njàngum alquran bi nga xam ne bi safar teroo ba fii ba 15 fan ci safar, fas nañ ko yéene di taxawee ci njiitul jëwriñu Sëriñ Xaban di Cheikh Mouhamadou Abdoul Fatah mi taxaw. Nga xam ne bés bu nekk ñaari quartier ñooy ñëw ci penc mi ak seen mbooloo, dajaloo fi ci dal ak ci sago ak ci tal, ci nekkin wu mucc ayib boo xam ne alhamdulilah ñu ngi ci sant Cheikh Mouhamed Xaban bu baax. Muy xalaat bu rafet bu jub, ndax naka jekk njàng mi yàgg na fi, waaye nii mu organisé woo tawu ko demee.
Sëñ Moustapha di wéy di leeral ni baas bii ci 15 fan jàng nañ fi 3563 kaamil, maanaam 3563 kaamil. Allahu akbar, subhanallah. Loolu moom mbokk yi, yéen ñëpp xam ngeen ni day wone yitte ju rëy ci alquranul karim. Allahu akbar.
Beneen bi ci toppaat mooy shahada xalif général des mourides bi nga xam ne Cheikh Mouhamad Mountakha moom moo ko initié te teg ko ci loxob Sëñ Xaban mu koy saytu.
Macha Allah.
Lim bi nga xam ne tari nañ fi 380 ci diirub ñaari alxames, muy alxames bee jàll ak bi ci topp.
380.
380 élèves yoo xam ne ku ci na téyel nañ la kaamil bi nga tari ko min bidaaya ila nihaaya.
Macha Allah.
Ñu saytu ko. Ki ci mag 15 ans la am.
Loolu day wane ni weeru safar dañoo jël lépp jox ko alquranul karim. Bul fàtte fii la dajale woon bindkatu alquran yi, ñu bindal ko kaamilu alquran mbokk yi, ci benn bis, ci benn bis mbokk yi. Yamul foofu de, dolli ci concours bii ñuy tuddee Grand Prix Cheikhul Khadim. Moom tamit Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir jël 34 millions ni maa ko barkeeloo ngir bëgg leen a gën a soññ ci njàngum alxuraan. Concours bi nag nation yu bari bokkoon nañ ci. Jëmm ji ngeen gis sax mi ngi jógee ba Algérie, moom laay dugal rek soxom su may dugal vidéo yi. Moom tamit bokkoon na ci concours bi, waaye Serigne Cheikh Diop mi moo jël raw gàdd gi, dëkk Mbacké, Sénégal. Serigne Mountakha jamono ju nekk mi ngi saytu daara yi, di leen yóbbul ay ndimbal ngir bañ ñu tumuranke benn yoon.
Waxtu wu ne diggante dund lim ci développé di ko jox daara yi, mu ne su ta tudd lim bi, xel mënut a daj xam ko sax, mënuñ koo xam.
Dëgg la.
Cheikh Mouhamad Xaban nii muy jaar ci loxoom sax, ku ko laajoon lim bi, su bëggee dajale ngir xam tonnage bi jaar ci loxoom, dana bari lool.
Dëgg la.
Dana bari lool. Beneen bi mooy wuutu gum wuutu waajur yi ci lu mel ne njëndum téere.
Day mat 100 000 kaamil, carton yëpp moo ci nekk. Day am kaamil Xafs, am kaamil Warsh.
Kon yéen a ko déggandoo, 100 000 kaamil ngir jàppale ko daara yi. Kaamil bi tamit Sëriñ Abdou Lahad doomu Sëriñ Souhaïbou moo ko bindoon, waaye Sëriñ Muntaxa ngir soññu nit ñi ci bindum kaamil, ay junni junni la ciy moolu tasaare ko ci daara yi ngir ñu ciy royee bind.
Ci wàllum bindum kaamil, commission bii nga xam ne mi ngi ci keppaaruk Cheikh Mouhamad Xaban, sëñ Iliman Ñang jiite ko. Kaamil yi nga xam ne ay nit ñu ngi koy bind di ko indil, di ko indil sëñ Muntaxa mu di ko jox sëñ Xaban. Kaamil yooyu rek limu 1420 kaamil yegsee gu na fi ci diir bu gàtt.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, macha Allah. Lii nag day tegtale xër gu Sëriñ Muntaxa xër ci alxuraan ak xam-xam, macha Allah. Maa ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko guddug fan ak wér-gu-yaram. Kii sagub Sénégal gépp la, ñun ñëpp ko war a tiitaroo. Dinaa defaat ci moom beneen vidéo boo xam ne dinaa gën a leeral li nga xam ne mi ngi koy def ci alxuraan ak xam-xam ngir mu nekk roy waaye bépp jullit, incha Allahu rabbi. Kon aimé leen ko te ngeen ñaanal ko ci commentaire te ngeen tasaare vidéo bi ñëpp jot ci barki alxuraan. Jërë ngeen jëf mbokk yi.